Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doo rek musiba Baba Kumba yi nga xamante ne rek ñu ngi koy nemmeeku nag ci autoroute bi niki tey ji, mu nekk nag ñaari accident yoo xamante ne rek jot nañ ko ci enregistré niki tey ci 3 heures nag. Ab camion ak benn bus nag ñoom ñoo daal di rek mbëkkante ba benn moto Jakarta, borom moto Jakarta daal di ci ñàkk bakkanam. Mbir mu nu mel nag mu ngi xew rek niki tey ci àllarba ji. Léegi nag beneen accident rek la ñu daal di nemmeekuwaat fi nga xamante ne moom mooy ci autoroute ba. Jamono ji nag ñuy wax mbir ma nga daal di xewee ci yoon bu jëm Colobane jàpp EMG. Bu ñu sukkandikoo rek ci suñu nattango yi taskatu xabaar, ne nañ nag ab dawalkatu moto Jakarta la jamono ji ñu wax jëlee na ci ay gaañu gaañu yu méttee métti. Ñu fàttali leen ni ki tey ci 3 heures rek ab accident amoon na ba benn doomu aadama daal di ci ñàkk bakkanam. Mbir mu nu mel mi ngi xewee nag fi nga xamante ne rek moom mooy ca côté école Zeyda Mariama Niass. Bu ñu jógee foofu dañuy addu rek wax ci nomination yi nga xamante ne ñu ngi koy wéyandi rek ak nguur gu yees gi. Ki nga xamante ne moom mooy Omar Diagne nag la ñu daal di tabb rek comme conseiller directeur des moyens généraux de la présidence de la République. Boobu lee tànneef nag ki ko def du kenn rek ku dul son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne suñu nattangooy Seneweb ñoom ñooñu ko daal di baaxee. Nekkoon na nag leader mouvement Rassemblement di vérité, moom nag jot nañ ko installé rek mu door ab liggéeyam niki tey ji yemoo 15 ci weeru mai ci atum 2024. Mbir mi nag amal nañ ko foofa ca palais de la République ci anam bu jaar yoon. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.